أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Aasubillah, aasubillah mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, ziyaaraat nañ leen bu baax mbokk yi. Comme ni ngeen ko gisee rek ci suba ba léegi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne waa daayira Wakana Haqqan ñoom ñoo ngi koy amal fii ci Touba Maris, di ndog yi nga xam ne baaxoo nañ ko joxe dimanche bu jot ci weeru koor wi. Tey ji ñu doore ko fii ci Maris niñ ko daan dooree at yi weesu yëpp, di ñaan mu yàgg am yàgg ñu fee fekk tam gën a yokk bu baax barkeb Sëñ Touba. Mu mel ni ñoo ngi toog ak jëwriñ liggéey bi Sëñ Massamba Diop, nga xam ni mbooleem daayira Wakana Haqqan ci réew meeg ci biti réew moom la suñ borom teg ci bopp bi mu jiite mbooloo moom yi di koy doxal. Ñaan suñ borom sàmm ko bu baax te yàggal ko ci kanam mbooloo mi te woyofal yéen bu baax. Sëñ Massamba, ñu nuyu la, ziar la, bàyyi la nga nuyoo mbokki taalibe yi lay seetaan.
Bisimilah, auzu billahi min sheytaan rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daayira Wakana Haqqan Facebook, noo ngi leen di siyaar bu baax a baax te di leen baal wàq ci weer wu sell wi, te di nuyu mboolem gox yi nga xam ci ne maanaam ñoo nekk ci liggéey bi yëpp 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 yëpp. Ñoo ngi leen di siyaar jëwriñ yi nekk ci gox yëpp, sëñ Moustapha Touba Louga, sëñ Abibou Darame Touba Mbengeen, ak sëñ Modou Mamoun Touba Mbour, ak sëñ Abdou Dieng Touba. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar jëwriñ ya fa nekk yëpp. Wasalaamaaleykum.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Massamba ci nuyoo bu matale boobu yi nga xam ni teg na ko ci mboolem gëwri jëwriñ yu gox yi, mu yegg ci mboolem seeni membre. Sëñ Massamba, xanaa suñu laaj bu njëkk mooy liggéey bi nga xam ni mooy liggéey bu joxe ndog yi, ndax daayira Wakana Haqqan ku ne xam na ne ab liggéeyam lu ci ëpp da koo jëmale ci social. Mbooloo mi sosu gi yàggut, waaye gis nañ ngeen di taxaw taxawaay bu am solo. Ñu bëgg a xam liggéey bii di liggéey bi doxe joxe ndog yi, maam yan ban man at ngeen ko tàmbali, ak maanaam ba ngeen ko tàmbali maam nan la tolloon, ndax gis nañ fii ngeen toll ci édition 2022 bi liggéey bi kawe lool.
Waaw sëñ Xaadim, ginnaaw bu ñu nuyoo ba noppi rek ñu bëgg a jublu ci laaj yi. Liggéeyu daara ji jëm ci ndog yi ñoo ngi ko tàmbali 2015. 2015 lañ ko tàmbali woon. Ci tàmbali bu sew sax. Mu sewoon lool. Ñu nga xam daanaka biñ ko tàmbalee ci at moom benn yoon lañ ko defoon. Benn yoon lañ ko defoon ci at moom noonu. Ba ci at mi ñu toll nii, wàcce guñ ko fi menn at. Lu dul bi yëngu-yëngu yi amee. Moom lañ ko fi wàcc. Waaye lu dul loolu, at yi nga xam ne maanaam ñu ci kii yëpp dañ ko amal nañ ko daan amale yëpp. Noonu ñu ngi ko noonu lañ ko amale ba ci at mi mu toll nii. Da ci ànd ak nag maanaam mbokki taalibe yëpp. Maanaam du daara ji fii dañ fi Dakar lañ ko defee rek. Mais mbooleem gox yi nga xam ne dañoo nekk ci liggéey bi, ñoom ñëpp dañ koy ànd ak ñoom. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, fa nga dajale say koom la nga dajale. La nga am yëpp nga indi ko ci liggéey bi.
Tarkalla, ñu gis ni liggéey bi wax nga ni 2015 ci ngeen ko tàmbali di koy doxal, def ko benn yoon ci weeru koor wi. Kon day mel ni yokkute am na ci, ndax day mel ni jamono ji mi ngi nekk dimanche bu nekk ci weeru koor wi. Tey tàmbali ba benn yoon la woon ci budget bu ndaw, waaye fii ñu toll ci 2022 mel na ni dimanche bu nekk di ngeen dépensé million wala lu ko jege. Nan ngeen ciy doxalee ba mën a dajal lu mel noonu?
Waaw, bu ñu xoolee ci tàmbali bu njëkk ba, comme ni mu dellusiwaat ci tàmbali ba rek. Ñi nga commencé woon ak 32 500 lañ commencé woon. Ci bis boobu noonu. Xam ne liñ defaroon lépp boo xoolee ñaari nit ñoo ko ŋàbbu génne ko. Te avant ñuy génn kañ bu nekkoon jeex na. Léegi nag yàlla su moom defoon nañu tawfeex ci liggéey bi. Yaatu na yaatu goo xam ne dana am ci weer yi boo xoolee ñeent wala ñetti yoon. Dana ci dépassé comme gu bare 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 bare. Waaye loolu yëpp taalibe yi ñoo koy génnewaat rek, ñu nekk ci biir liggéey bi ñoo koy génnewaat. Amuñu fenn ndaw nag foo xam ne daf nit dañ faa teewal di fa laaj addiyee kenn. Lu dul fi gox yi nga xam ne ku bokk ci daara ji rek. Ku am yéene jox ñu jël def ko ci rek. Waaye foo fépp foo xam ci ne daara ji dafaa nekk rek, ña ngi fa dajale koom di ko fi indi, di ko def ci liggéey bi. Yàlla def na nag fi ne moom macha allah ñoo ngi sant yàlla bu baax nag. Ñoo ngi sant, amaguñ li ñu gënal nag dëgg dëgg dëgg, waaye ñoo ngi sant ndax buñ sañoon weer wi yëpp dañ koy joxe, duñ tànn dimanche rek, weer wi yëpp la ñuy topp joxe ko ndox ba mu jeex ci ay ñam yu taw feexe yu sell ci defarin gu jaar yoon boo xam ni daal bu ko jëfandikoo dana ci yëg boppam daal bu baax a baax ci wàllu cafka gi dem noonu.
Day mel ni yokkute gi ci geneen fànn, gis nañ ni liggéey bi fi mu ne ñi nga xam ne nekkuñu ci diwaanu Dakar sax ñu ngi koy dund di koy dund en live, te lépp di ci biir liggéeyu daara ji. Nga xam ni comme ni gox yi tasaaroo, am na ci ñooñ nekkuñu ci réew mi. Waaye fi ñu toll nii ñu ngi topp liggéey bi en direct. Naka ngeen taxawee liggéey boobu ak daara ji, ndax day dox ci lu mel noonu ak yooyu?
Waaw, xakk saa yakun da ci dox bu baax a baax a baax. Ndax Xanaa bu ñu fàttalikoo tuuti rek ci tàmbali bi, bi ñu tàmbali lu mel nii ñu dugg nii, sewoon na lool moom tamit. Sewoon na lool ci daara ji. Sew bi nag mooy doonoon kenn ku ci nekk dañoo bokkoon lu ñu bëgg, taxoon ñu dajale lépp rek, daal di koy indi, boole ko mu nekk benn yoon. Ñu kenn ku nekk lam am daal indi na ko, kii indi machine, kii indi fil, kii indi leneen, ñu boole ko lépp daal di tàmbali mu egsi fii. Waaye léegi nag Yàlla def na ni fi ni liggéey bi ci ni mu gën a jëme kaw ak maanaam tolluwaay bi mu toll yëpp, daara ji moo ko tollal foofu noonu. Ñoom ñoo jël ci seen koom jënd ay matériel yoo xam ne jàppandal na lool lool lool, ba waral ñu mën a toog nii sax nit ñi jàkkaarloo ñoom di ñu gis. Beneen bi ci des it, ñi ciy liggéey ñëpp ci daara ji lañ bokk. Amul kenn koo xam dañ ciy liggéey koo xam ne newul ci daara ji. Ñi nga xam dañ cee nekk ñëpp ci daara lañ ci def, te ñi ci def ñëpp nag amul kuñ ci amel benn dërëm buñ lay jox. Li ñuy def lépp Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Noonu laa la ko mën a gàttalee ba bañ jël si waat ci, incha Allah rabbi.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Massamba. Tubarkàlla, Yàlla na suñu borom gën a yokk bu baax a baax a baax, gën a dolli tawféex yi, ndax loolu lu am am solo la. Ndax nekk ci liggéey bi, waa daara ji, comme ci lu njëkk ci ndogu yi nga xam ne liñ ciy joxe lim bu rëy la, waaye ñooy làmb seen poste di koy def, matériel yi tamit yi nga xam ne moo waral nit ñi fuñ toll di leen man di gis. Loolu tamit, loolu lépp ci biir daara ji la dépendre. Waaye xam naa ab soññee dina ci ñoo ngi koy sakkuwaat ci yow, ci ñi nga xam ne bokk nañ ci daara ji te nekk ci réew yu sori ya, ak ñi nga xam ne nekk nañ ci daara ji te liggéey daara ji tegu seen kaw, yëf yi war a mën a kawe. Ci liggéeyu ndog yeeg lu jëm ci daara ji, ban taxawaay lañ ci war a mën a am?
Waaw sëñ Xaadim, loolu moom danañ ci sawar lool soññe ci. Soññe biñ ci jëkk a def nag mooy duñu xaar kenn nag. Dañuy tàmbali waaye duñu nekk kenn, amul kenn ku ñu nekk. Danañ soññe nag wax ñëpp ni leen liggéey baa ngi nii. Fànn wuñ ci mën a jàpp, yiñ ci mën a jàppee bari na. Bu dul ndog yi di liggéeyu daara ji, muy liggéey daara yi nga xam ne daara ji moom la xaatim taxaw ko. Nga xam ni daanaka buñ ko xoolee dañ koy jëkkee ci li nga xam ne mooy biir daara ji. Membre yeeg xam ne maanaam nekk yi nga xam ne moom la ñu war a nekk ci daara ji. Ak maanaam ni ñuy war a defee ba nga xam comportement yi ni ñu bëgg mu amee ko, moom murite gi ak yar gi ak teggin gi. Ci foofu la ñuy jëkke ci mbokki taalibe yeeg yu demee noonu. Ginnaaw boo nga xamee ni jóge nañ foofu, ñu ñëw nag ci yi daara ji di ànd ak yenn daayira yi ak yi ñuy def ci yoonu murid bi. Moom muy lu mel ni liggéey bi ñuy def ci jumaa yi, di ko ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma. Ñoom ci ak yaatal lool bu baax, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu bu baax ñoom tamit. Ci suñu diggante ak ñoom am ci jàppandal bu baax a baax ci mbokki taalibe yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ci soññu ñëpp nag te xam ni loolu it day laaj budget, ndax ñun daanaka gisuma programme bu ñuy def boo xam ne laajul budget boo xam ni maam ci koom la jëm. Waaye nag ragaluñ ci dara. Lépp dañ koo jiital, dañ ciy jiital Sëñ Tuubaa rek. Moo waral maanaam kattan gi ñu ci am, ñu am ko ci. Ba noppi it yaatal gii mu am nii nga xam ne daanaka dox gi nga xam ne am na ci dox, taalibe yi am ko, ànd kook ñun di ko dox, am ci pas-pas ak bëgg-bëgg bu kawe kawe kawe, moo waral mu toll fii nga xam si ni foofu la toll nii. Beneen bi ci des nag mooy wàllu wii ñu nekk nii, mooy wàllu audiovisuel. Képp koo xam si ni nii maanaam ak fiil sax mën nguñ cee jëndal, xeebuñu ko. Maanaam ci ngàttal nga xam ni daanaka matériel yu taalibe yi ñoo ci nekkoon nekk ci ba tax li xew ni xew ci ba leneen yokk ci, daara ji mën cee def ba mu évoluer ba toll fii mu toll nii. Ñi ngi sant nag bu baax a baax nag, waaye nag dara doyul ci, dara doyul, dara doyul. Ñoo ngi ñaan suñu Boroom defal leen tawfeex ñoom ña fa nekk te di ci dox it. Am na ñu ci jàmbaare lool ñoo xam ne daanaka ni saa bu ñu tàllalee suñu loxo rek ñoom it danañu may loxo ñu jóg. Ñoom it ñu ngi leen di soññ, di soññ ñeneen ci des ñëpp rek daal. Lépp loo xam ne dafa jëm ci loolu, ñoo ngi leen ci tàllal loxo saa bu ñu mënee dikkit moom xeebuñ ci dara daal. Waaw.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Massamba. Kon woote baa ngi noonu yi. Boo ko defee kon ñu bokk ko déggee noonu rek, ndax liggéey moom liggéey Sëñ Tuubaa la. Ndax day mel ni mbooloo bi mu sosoo taxu koo yàgg, waaye dox na ay jéego nag. Te lépp ci Pastef yi yitte rek la. Ndax mboolem jumtukaay yi nga xam ne tudd na ko fi, ci murid yi rek la jóge. Ak yu demee noonu, ay baas yoo xam daara ji moo ko moom. Ay xeetu café Touba Wakana yoo xam ni ci liggéey bi lépp di leen lifaat ci biir liggéey bi. Kon dañ leen ñaan rek suñu borom defal leen ci ndam tam gën a yaatu bu baax barkeb Sëñ Tuubaa. Kon xam naa dañuy wéy ci jotaay bi rek, ànd ceeg yeneen jëwriñ yi, bu ko defee ñu gën ñoo leeral ci yeneen fànn. Waa Rési, kon ngeen am lu ngeen ñu yëkkatil foofu rek, ñu dellusiwaat ci jotaay bi incha allah.
Liggéey bi moom mi ngi nii ci suñu loxo la nekk. Li naan liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, ku ci teg sa loxo mu dem, ku ci tegu sa loxo mu dem. Loolu aw waxin la, déggin la laaj. Déggin ga nag mooy jóg jëf ko. Ndax suñ toogoon fii rek ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, teg fee mburu mi wala ñu teg fee kafe gi, kafe gi du segg boppam, mburu mi du defar boppam, ñun ñoo koy defar. Kon loolu ñun ñoo koy def, te ñun liñ am Sëriñ Tuubaa moo ñu ko may. Ñun liñ nekk wala liñ am Sëriñ Tuubaa moo ñu ko may. Nit nag bu amul dara, mënul dara, ki ko mënal waru koo fàtte. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qura taaati wa sadadi. Mbokk yi, daayira Wakana Haqqan bu Facebook mi ngi sosu ci atum 2014 jàpp 2015 ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, yal na Yàlla yokki leeram. Boobee ba léegi sëriñ bi waxoon leen ni ngeen ko yaatal, ñu ciy dox seen kemtalaayu kàttan. Ci seen man social tax na chaque mois de Ramadan dañuy dajaloo ci benn gox ci dimanche bu nekk ci weeru koor, defar ay ndogu yu mucc ayib ñi nga xamante ni si Yàlla daa dogal dog di leen fekk ci yoon bi, ñu leen di dogaale di leen ko jox. Ak it ñi nga xamante ni si dog fekk na leen ci seen bërëb ñu toog, waaye seen loxo jotiwul ginnaaw. Daayira bi nag def na ko ay at yu bari. Nañu ko daan defee lañu ko fas yéenee defee ren, insha Allahu taala. Waaye ci biir daara ji am nañ seen YouTube bu ñuy wax Daayira Wakana Haqqan Facebook TV. Ñoom itam bu ñuy nekkee ca waañ wa, ñee nekk ca durus ma, ña ngay amal plateau yu am solo di ci waxtaane weeru koor ak njariñam, waaye di ci waxtaane mbindum Cheikhul Xadim ak hadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bul ko tardé, gaawal gaaw dem YouTube nga abonné ci sunu chaîne bi de, te j'aime vidéo yi, bul fàtte di ko partagé. Waaye mbokk mi, yow mi nga xamante ni tam Sëriñ Tuubaa rekk la ñor, noo ngi lay ñaan nga ñaanal daayira Wakana Haqqan seen liggéey bi seytaane bañ ci am yoon. Liggéey bi sama borom nangu ko, waaye liggéey bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xamante ni si moo tax ñu taxawal ko, mu dal ci ngërëm, am ci mbégte, am ci kontante lool. Mbokk yi, daayira Wakana
Ok, jërëjëf waa Rési ci liggéey bu am solo bi, di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi. Day mel ni kon ñu ngi toog ak suñu jëwriñ Sëñ Abdou Diène, moom mi nga xam ne moom moo féete diwaanu Touba, moom mooy jëwriñ mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo féete Touba. Sëñ Massamba tudd ko léegi ci liggéey bi. Sëñ Abdou Diène, ñu ngi lay nuyu, di lay ziar, di lay dalal jàmm ci suñu plateau. Bàyyi la nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay ziare, di ziare mbokku taalibe yi yëpp, di leen màggal bu baax a baax, ci di leen baalu ak ci di leen baalu ak ci weeru sedd bi. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp loo xamante def nañ ko ci xeeti ngëneel ak lépp loo xamante def nañ ko ci xeeti jaamu Yàlla, suñu borom nangu ko. Mu nekk weeru sell woo xamante ne weeru tedd woo xamante nii, comme ni ko ci waxee rek, ku nekk xam na ko. Kon yal nañ suñu borom defal tawfeex, barke Seexul Xadim. Di ziyaare waa daara ji yëpp ak mboolem ñi nga xamante ñi ngi safoo daara ji ak di leen seetaan. Ñi ngi leen di ziyaar bu baax ci turu jëwriñ Massamba Diop, ci turu daara ji yëpp. Kon Sëñ Xaadim, xam naa ñu ngi lay taaxeeru rek, incha Allahu rabbi.
Tubarkalla, jërëjëf Sëñ Abdou ci nuyoo boobu yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di lay ziar, di ñaan bu baax suñ borom woyofal yan bi ci seen kaw te may leen kattan ba yéen ji nga xam ne am ngeen ko ci mbooloo mi te bëgg faa yeggal liggéey bi, suñ borom defal leen kattan ba ngeen yeggale ko fu kawe seen njort, barke Sëñ Tuubaa. Ah, Sëñ Abdou, day mel ni daayira Wakana Haqqan moom menn mbooloo la, waaye yow yaay jëwriñ ji nga xam ni yow yaa féetee diwaan Touba, te day mel liggéey bi ñuy amal di ndogu yi Ndakaaru lañ koy defee, waaye mu tegu ci kaw daara ji yëpp. Yow ak mbooloo mi nga jiite, ban taxawaay ngeen am ci liggéey bi ak nu ngeen koy waajalee? Ndax ñenn ñi dinañ bàyyi ko Touba, ñenn ñi bàyyi ko fu nekk ñëw. Naka ngeen taxawoo ba lépp mën a gën a nekk benn, lépp mën a ñoŋ?
Ak saa Sëñ Xaadim, macha Allah, ci kàddu yi nga xamante ni laaj nga ma ko. Muy lu am solo lool, ndax liggéey bi, comme ni nga ko waxee rek, daayira Wakana Haqqan moom soo xasee wax rek, tënk na lépp. Turu jëwriñ Touba, jëwriñ Mbengeen wala jëwriñ Mbuur, loolu moom ab liggéey moo baaxoo noonu. Waaye jëwriñ ñi mooy jëwriñ Masamba. Saa bu ñu xasee wax ne liggéey sàngam am na boo xam ne daara ji ñoo koy def rek, ñëpp taxaw nañ, jóg taxaw pour def ko. Ndax amatul kii, amatul kee, maanaam lenn lu nekk dafa am fu mu baaxoo, wala lenn lu nekk dafa am foo xam ne fa lañ ko gën a mën a taamoo. Comme li noonu wax wàllu joxe ndog yi, comme mel noonu fi mu nii, bu doon Touba nga koy defee comme ni nga ko mënee defee Dakar, mënoo ko amee noonu Touba.
Ndax Touba ñiy seetlu ñu baree bari jamono yi soo génnoon heure ndogu ngay nekk ci mbedd Touba yi di wër di xool, amaana da nga yéex a gis nit koo ko jox. Soo yoroon yenn xéewal yi war koo joxe bala nga ko mën a joxe, dana des ci yow loolu su wala gee dana la ci fekk. Fii nag mën ngaa génn dem comme ni ñu koy waxee nii, nga génn dem croisement Cambérène, ci 30 minutes mën nga ko faa séddale. Kon loolu wuute na. Moo tax it saa bu ndogu yi xasee am ñu ne liggéey bi ndogu yi Dakar lañ ko defee, dañuy jokkoo ak ñenn fa nekkal, ndax jamono ji ñi ngi féete Ndakaaru, lu ci ëpp suñu yëngu-yëngu fi lañ ko defee. Dañuy jokkoo ku mel Sëñ Abdul Xaadir Jigal mi nga xamante ne moo fa nekk jamono yi nii. Ñu mel Baye Galas Ndiaye, Sëñ Soye bu ñoom Abdou Baax, ñoom ña ci des ñëpp, ñu jàllale liggéey bi foofu. Wax na muy demee, ni muy demee fépp noonu la fay demee. Ñu jàllale communication bi foofu. Mboolem koo xam ne membre daayira Wakana Haqqan nga nekk Touba, nga def ci saw ñaq, def ci li nga ci man. Bari na dañ ciy def it ay jéego yu am solo, ndax dañ doon def chaque dimanche danañ góorgóorlu jël oto ñëw wala ñenn ñi ñëw, ndax ñëpp mënuñoo ñëw na waaye ñenn ñi danañ ñëw. Waaye foofu ren xam naa ni muy demee, ndax am na liggéey yeneen yu gaal su daw lu mel ni wàllu mbale mi nga xamante ne nii ñoo ko naan ànd di ko def. Léegi dañuy sàkku ñi nga xamante ni ñi ngi Touba, seen addiya suñ ko indee ba pare ñu nekkal ñu foofu, leen naan ngeen nekkal ñu foofu, ñu nekkal ñu fii. Ndax am mbooloo noonu lay doxee, mbooloo ñëpp mun ñoo teew fenn, waaye nag ñenn ñi dañuy nekkal ñenn ñi fii, ñi nekkal fii ñi. Waa Dakar su nekkee fii di defar ndog yi, waa Touba teewal leen Touba nekk ca mbale ma, ndax tey jii xëy nañ dem mbale ji, bale ba pare toog, ñi am addiya yi ñu yónnee addiya yi, ñi nga xam ne mën nañoo ñëwit ñu ñëw, ñi mën da ñëwit kasaale ka nekk fa rek. Noonu la liggéey bi di doxee.
Tubarkalla, jërëjëf. Day mel ni liggéey boobu am na solo lool. Day mel ni liggéey yi nga xam ne doon nañ ko doxal, benn dogu ci yëpp a ngi dox, ndax mbooloo mi mate na ko. Te itam ñi nekk fii, ña nekk fële yónnee nañ seen addiya ba noppi nekk ci liggéey yi nga xam ne dañ koo jaayanteeg sëriñ bi ci dimanche bu jot, di seetal barabu borom Tuubaa boobu yi nga xam ne ab cër la boo xam ne dañ leen koo séddee ngir ñu koy jëf seen digganteeg sëriñ bi. Ñenn ñi desal leen fa di leen koy defal, ñenn ñi nekk fii di koy liggéey. Day mel nag Serigne Cheikh ci liggéey bi dafa waxoon ni nañuy laaj nit ñi lu ñu am di koy def fu ñu xam, waaye day mel ni nit ñi liñ leen di laaj fi ñu koy def ñu ngi koy xam, ndax bu ngeen gisee suñ techniciens yi liñ leen wan ci écran bi mooy li nga xam ni ndog yi nga xam ni moom la ñuy waajal, li ñuy laaj nit ñi. Waaye nag li fi jotoon a ñëw ngir sëriñ bi def nañ ko fi ngir sëriñ bi. Yan taxawaay ngeen ci amaat ci yeneen dimanche yi nga xam moom lañ dënmal, ndax bii mooy dimanche bi njëkk bi nga xam moom ngeen tàmbali, mu des yeneen dimanche ci kanam?
Waaw sëñ Xaadim, loolu moom damay wax bis bu set ñun li nga xamante ne nii moom la ñuy dépensé yombut ak yombut am xel mu nekk cim xel. Ndax li ñuy dépensé dafa bari. Li ñuy dépensé dafa bari, ndax ndog yi soo xoolee li ñu ciy def yëpp, chaque dimanche li ñu ciy def yëpp, nga xam ne kon ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ. Te kenn ku nekk war naa gën a góorgóorluwaat. Te xam ne lépp loo ciy def lu nekk, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Cheikh Mbacke dañu woon di leen laaj nit ñi loon man te di ko def fu mu xam. Daayira Wakana Haqqan seen i sas méttiwut, seen i jaayante méttiwut. Dañ lay wax loo man. Loo man lan lay wax. Waaye nag dangaa wax léegi wax ju am solo. Ndax mbooloo mi mate na ko. Mooy gis nga tay bi ñu soxlaa ñu bale ji Touba, ñu soxla ñi nekk fii ci xidma bi wàllu ndog yi. Ñay bale Touba baleel nañ ñu, ñi nekk ci xidma fii nekkal ñu fi. Kon am mbooloo mooy doole. Mbooloo nag kenn ku nekk am na loo man. Kenn ku nekk am na loo man. Baye Galas Ndiaye su nekkee fee ne mën naa liggéey, am na xel, am na addiya yu mën a joxe. Loolu mbooloo soxla na ko. Ñetti nit yi li ma koy waxee bisu set rek moo nekk ci mbooloo. Ki nga xamante ne am na kàttanam, ak ki yor addiyam, ak ki yor dooleem. Ñetti ñooñu nag saa bu ndaje li ñu bëgg dañ koy am. Waaye yow bul yor sa doole yoru addiya ne ah man du ma dem. Ñëwal, ndax yow soxla nan la fi. Bu fekkee mën ngaa yëkkati dana la yëkkatiloo. Bu fekkee mën ngaa bale dana la baleloo. Boo yoree addiya ci aw sa jot mayu la ko, xëy na nga mën a teew. Yow joxel addiya jooju ña fa nekk defal la ko. Lépp loo ci def rek jàppal ne yaa ngi ci liggéey bi, mais bul ne déw ma joxe ndogu yi rek liggéeyu ma, wala déw ma bale ji rek liggéeyu ma. Lenn looy def loo xam ne ci daara ji ñoo la ko sant rek, jàppal ne loolu noonu ab liggéeyu daara ji. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Comme ndogu yi ni ñu koy gisee nii, comme ni nga ko waxee, lépp loo xamante ni indi na la chaque jour ci lañ ko ciy def, di dàqaat jëm beneen dimanche benn ñëw. Ci li ci ëpp soloon mooy taxawun ci mbedd di tàllal këll kenn, taxawun ci mbedd di ñaan kenn, wala ñu laaj kenn indi ñu jox la ko. Ndax loolu soo ko xoolee nag jëmuma jëm du ma ci jam kenn, waaye sëñ Xaadim jox ma ma defaral la ndogu, bàyyil sëñ Xaadim mu defaral boppam ndogu.
Sëñ Xaadim la nga koy laajee ne ko indi ma defaral la ndogu jox la ko. Bàyyi sëñ Xaadim la mu yor mu defaral ci boppam ndogu, ndax mën nga ko defaral ndogu ba pare la nga ko defaral fekk sëñ Xaadim ay ginaar la amoon yéene ndogo, yow nga dem defaral ko leneen. Kon léegi bàyyi sëñ Xaadim la mu yor, jéem koo defaral leneen yóbbul ko. Ñun noonu la ñuy doxe. Wax dëgg Yàlla am laaju ñu kenn dara lu dul ñu nekk ci daara ji. Ñu nekk ci daara ji ñoo dajale seeni fukk ak seeni ñaar, seeni ñaar dërëm ak seeni juróom ba mu dajaloo ñu defar ko dem jox ko nit Yàlla yi. Te di sàkku ngërëmul Yàlla. Loolu dong lañ jiw.
Waaw. Jërë ngeen jëf, loolu am na solo bu baax a baax a baax, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp dafa waxoon dabe ndab. Day mel ni loolu yi dégg ngeen ko bu baax a baax. Te it ndogu moom ku koy jéem a joxe ci réew mi, ci biir réew, ci biir réew mi, ci biti réew, waa kan maam Cheikh Ibrahima Fall nga ciy roy. Kon Yàlla ngeen ci am tawféexi sëriñ bi. Yàlla na sëriñ bi nangul leen ko te fulal leen ko. Tam gën a yaatu bu baax a baax bañ dem ba ay jamono yoo xam ne bis bu set lay doon. Sëriñ bi am na ko, mën na ko, ndax sëriñ Massamba léegi ci tàmbali wax na ni ngeen tàmbalee woon. Mel na ni lam wax ni moom ngeen tàmbalee woon matul 40 000. Te léegi dimanche bu jot li ngeen ci def bu matul million dina ko jege. Waaye nag di ci profité di ci sant mbokki taalibe yi bu baax, mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, ndax liggéey bu am solo lañ ci amal, ndax ni nga ko waxee warul leen di laaj kenn loo ñu mën a jox ñu def ko ci. Ci daara ji ngeen naan na ku nekk jaayante génne li nga am ñu def ko ci. Kon loolu day mel ni liggéey bu sëriñ bi gërëm la. Yàlla na Sëriñ Tuubaa defal leen ci tawféex. Xam naa suñu laaj bu mujj rek, yeesalaatub liggéey bi. Mel na ni am na luñ la ci dénk nga nekk ci, muy lu mel ni wàllu carte membre yeeg yu ni mel. Ngir tolluwaayu jamono ak fii liggéey bi toll. Bëggoon naa tamit ay leeral yoo ci indi ak ay soññee ci li ñu jëm ci liggéey bi incha allah.
Macha allah sëñ Xaadim, loolu moom dama ci am mbégte lool. Ndax damay tàmbalee wax ji ci maa ngi tuub bu baax ci yeex gee nuyoo gi. Muy sëriñ Fàllu moom sëriñ Abdul Xaadir. Dañ faa dem daayira, sëriñ Ibrahima Diop aaye woon ko. Mu ne mbooleem lu ñuy laaj ci daara ji na ngeen ma ko laaj ma di ko joxe. Même carte membre bii sax na ngeen ma ko naata lañ koy fàggoo ñu wax ko ko. Kon ginnaaw kilifa yooyu noonu ñoo bokk ci liggéey bi. Ba pare ne jox laaj leen ma liñ ciy joxe ma di ko joxe. Kon loolu képp ku ci nekk war nga cee gën a góorgóorlu. Appel bi ma ciy lancé nag beneen la, mooy képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk, nga bokk ci daara ji ci Yees Logo, comme ni ñu koy waxee rek, sama numéro 78 104 56 76 mooy WhatsApp bi. Soo ma ci jokkoo dana jéggante incha allah rabbi ñu waxtaan ci. Même ñi nga xamante ni bokkuñu ci liggéey bi ci bëgg a bokk ci liggéey bi, képp koo xamante ni jokkoo nañ ci yooyu, ndax bari nañ foo xamante ni ñi nga fa. Yaakaar naa réseaux sociaux yi foo ci dugg ca tàppe daayira Wakana Haqqan ca gisoo ko bëriwul. Su ma juumul TikTok gi nga xam ne gone dañ ci def yeneen, soo fa demoon soo ko tàppee léegi nga gis ko. Koo ci jokkool ku nekk mu wax la ci lu leer nañ. Kon ñi nga xamante ni ñoo ci nekkoon am carte membre bu njëkk ba, léegi ñi ngi koy yeesal. Képp koo xamante ne bëgg nga ne ci ñi ci jokkoo ak ñun, soo defee carte membre soo ko joxee ñu defal la carte membre. Am mbokk yi nag ñu ngi ciy góorgóorlu baax baax, mais ñi ci des maa ngi leen ciy woo bu baax, ndax ab liggéey day am fu muy tegee. Ab liggéey dafa am norme yu muy doxee. Kon loolu ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Maa ngi koy fàttali sama jëwriñ yi ñu mel ñoom sëñ Mamor Gueye, xam naa ñu gën a taxaw ci liggéey bi. Góorgóorlu envoyé ñu li leen di laaj yomb na, seeni filiation lañ leen di laaj ak seeni photo bi nga xam ne day mel ni carte d'identité, mën na ko photo téléphone léegi jamono toll na foofu. Ndax bu njëkk danaa la wax photo carte d'identité nga dem studio photo. Léegi nag mën ngaa toog sa kër, sam néeg, photo wu envoyé ñu ko, ñu defaral la ko jox la ko incha allah. Su la ko joxee ba pare nag li ci des mooy sarti daara ku ne xam na ko. Daayira dafa am yu ko yor. Daayira du question que da ngay joxe addiya kese. Déedéet, daayira da ngay teew, di teewlu, tey teg. Maanaam ñett yi da cee am solo. ñett yi Waaw, ñett yi bu ci manqué rek dafa am sa waree foo xam ne manqué na ci.
Teew, teel, teg.
Te yooyu moo yor liggéey bi. Soo teewloo da nga xam programme yi am ci daara ji. Sooy teewlu da nga xam li mu mën a nekk, li ciy nekk yëpp. Soo teg addiya yi nga xamante ñi ngi koy yóbbul sëriñ bi wala yi nga xamante ñi ngi ciy bëgg suñu yittey bopp du mën a saafara. Ca mbooloo ñooy doole, am mbooloo ñooy mën a ànd rek ne tey jii danañ am lii ñu am ko. Kenn nit mënut a taxaw ne Massamba Diop mënut a taxaw rek day ne tey jii de danaa defar ay ndogu defar ko. Waaye mbooloo suñu maasee ñun ñëpp àndandoo daane tey jii kat dañuy defar ndogu dañ koy def, gis nga ni ñu koy defee nii. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di ci woo ñëpp nag, képp daara ji nag ubbil nañ ko ñëpp. Maanaam amul nekk ñii ñoo ko moom, ñii ñoo ko moom. Ne ko sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke waxe woon, yaatal leen ko ba mbokki taalibe bi yëpp xaj. Képp koo xam ne bëgg naa bokk ci daayira Wakana Haqqan, ñoo ngi nii. Soo ñëwee incha allah rabbi, soo jokkoo ak ñun dana la wax li nga xamante ne mooy sart yi, ni ñu ciy doxee incha allah rabbi. Maa ngi tubaat baax wax sëñ Xaadim.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Abdou Diène, noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Day mel ni loolu moom leer na, te it yëf yi moom méttiwut.
Teew teel teg. Dafa mel ni ñetti tee yooyu ngeen andi.
Waaw, moom kay.
Waaw, tubarkàlla. Kon teew teel teg mooy liggéey bi. Kon yàlla na suñ borom gën koo yaatal bu baax ci barke Cheikh Sidi El Mokhtar. Yàlla na suñ borom yokki leeram.
Amiin, amiin.
Ndax mel na ni kàddum googu barkeel na lool. Muy yaatal leen ko ba mu yaatu ci mbokki taalibe yi. Kon mi ngi gën a yaatu, ñu ngi ciy jaajëfal bu baax sëñ Fallou Galas Ndiaye ca Touba. Mel na ni mi ngi ci yaatalu liggéey bu baax ci xarale yi, ci yi ñuy tàbbal mu gën a yaatu, mi ngi ci bu baax ak mboolem murid yi nekk ci daara ji yëpp. Di ziar bu baax mboolem ñuy topp jotaay bi ñëpp nag, rawat nañu féete Touba, ay sëñ Cheikh Boy, sëñ Abdou Baaxee, nga xam ne ñi ngi teewuñu waaye seen i jëmmu teew, waaye seen i xel teew na ak seen i xol, ak mboolem jëwriñ yi, sëñ Fallou Dieng waa Sandiara, waa diwaanu Mbour, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ziar mboolem bànqaas daar ji waa Touba Mbengeen. Waaw kay, sëñ Modou Loum waa diwaanu Mbengeen, sëñ Abdou Khadir Mbeng teewal na leen fii ak mboolem bànqaas yi daara ji yëpp rek. Kon xam naa dañuy wax waa Rési ñu yëkkati dara, ñu dem ñëwaat ci plateau bi incha allah.
Liggéey bi moom mi ngi nii ci suñu loxo la nekk. Li naan liggéeyub Sëriñ Touba la, ku ci teg sa loxo mu dem, ku ci tegu sa loxo mu dem. Loolu aw waxin la, déggin la laaj. Déggin nga nag mooy jóg jëf ko. Ndax suñ toogoon fii rek ne liggéeyub Sëriñ Touba la, teg fee mburu mi wala ñu teg fee kafe gi, kafe gi du segg boppam, mburu mi du defar boppam, ñun ñoo koy defar. Kon loolu ñun ñoo koy def, te ñun liñ am Sëriñ Touba moo ñu ko may. Ñun liñ nekk wala liñ am Sëriñ Touba moo ñu ko may. Nit nag bu amul dara, mënul dara, ki ko mënal waru koo fàtte. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax.